أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu tàmbalee ci turu bismillah, te mooy di suñu boroom subhaanahu wa taala, ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Doon andi ci ay leeral ci mbirum aljuma yi ak yenn jàkka yi ñu fermé daal. Ndax lan? Ndax feebar bi. Accepté nan, nangu nan ni feebar bi dugg na, te it wàlle bi gaaw na, te it ñi ñoo ngi jël yi ñu ci docteur digal, ñoo ngi koy jël ni mu ware. Waaye est-ce que imam, ab imam, président imam wala imam ci boppam moom mooy fermé lu jàkka, wala moom mooy ba arrêté loo nit ñi julli àjjuma, wala suñu borom subhaanahu wa taala mooy arrêté loo nit ñi julli àjjuma? Déedéet, imam amul droit jël ndogal boobu. Loolu suñ boroom moo koy jël. Suñ boroom, soo demee ci suuratul jumuati, saar bi nga xam ne àjjuma la ko jagleel ci boppam, moo ngi naan fa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Suñu boroom nee na: yéen ñi nga xam ni yéena ni gëm ngeen Yàlla de, heure bu ñu wootee tee julli ajjuma, nee na iza nuudiya lissalaati, dem leen julli ji, min yawmil jumaati, dem leen ca julli ja ca bésub àjjuma boobu. Nee na fasaw ila zikrillah, nee na dem leen wuyu ji, dem leen fàttaliku ji seen borom, dem leen wuyu ji ca tudd Yàlla ba. Mu ni wazarul bay'a, ngeen bàyyi jaay beeg jënd bi nag, mooy commerce. Loolu la doonoon, mais jamono ji soo koy firi, doo ko fireeg jaay ak jënd, da nga koy firee toute activité. Waaw, kon bépp activité da nga ko war a bàyyi nag. Ndax lan? Mu ni zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Mu ni nag julli àjjuma joojee nag, nee na moo gën ci yéen su fekkee xam ngeen. Ñuy fàttaliku nag ci mbirum coronavirus bi, bala ñoo tëj jàkka yi, am na luñ waroon a njëkk a tëj, te mooy lan? Mooy frontières yi. Waaw, mënuñu tëj jàkka te tëjuñu frontière. Frontière yi lan waroon njëkk a tëj. Tëj jàkka moom, loolu moom xalaatu dof la. Kooku moom sax nit ku mat sax du ko xalaat xanaa. Mais tëj frontière yi lan waroon a njëkk a xalaat. Waaw, ndax suñu fàttalikoo bu baax, 15 mars, 2 cas yokku na ba ñu am 26 cas, te 2 cas yépp importé la, dañ koo àndaale. Le 16 mars, benn cas moo yokku, ñu am 27 cas, te cas boobu it importé la. 17 mars, 4 cas yokku, benn moo ciy contact, 3 yi importé la, ñu am 31 cas. 18 mars, muy tey jii, 5 cas moo ci yokku, 2 yi contact la, 3 yi importé la, ñu am 36 cas. Kon lan lañ war a posé waat question bi? Fan lañ ko war a posé waat? Suñu frontières yi lañ koy posé waat, aéroport yeeg yoonu suuf beeg lépp, yooyu lañ koy posé waat, ndax yooyu ñoo am faay. Ndax soo xoolee trois quarts yépp, trois quarts ñi am maladie bi yépp importé la, dañ koo àndaale. Sooy xool un quart yi mooy 25% yi, ñoom rek matu sax 25%, dañ ko estimer noonu rek, mooy doon ñoo xamante ni dañ leen ko wàll ci Sénégal. Kon luñ waroon njëkk a def mooy tëj frontières yi, mais pas jéem a tëj jàkka yi. Maa ngi déglu benn vidéo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, muy wax naan jamonoy peste ba tubaab yi bëggee tëjoon jàkka yi, Serigne Babacar Sy dañu suñ ko tëjee peste bi dana rey ñépp. Ndax lan? Jàkka yi fi la ñuy jaamoo Yàlla, fi ñuy ñaanee suñu boroom. Kon mën nañoo xalaat tëj lu ne suuf tëj jàkka. Tëj jàkka moom, waaw, loolu moom waru jullit bu mat sax waru koo sax xalaat ci boppam.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi doon wax naan, ñoo ngi koy jëlee ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ni qaala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu, mu ni ala acwaadi minbarihi la yantahiyanna aqwaamun an wadcihimul jumucaati, mu ni aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim thumma la yakununna min algaafilin. Yaa suñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn jour doon na wax naan, man de est-ce que duma am kuy ñëw mu wuutuma ci sama minbar bi? Ndax lan? Ndax ma dem ca gaa ña nga xam ni ñëwuñu ci julli jàkka ji, ñëwuñu ci julli jumaa yi, ci julli mbooloo bi ñëwuñu, ñooñu ma dem ba seen kër, taal seen kër ci seeni kaw. Kon xam nga ni julli àjjuma wala julli mbooloo loo xamante ni suñu boroom subhanahu wa taala daf ko farataal ci bépp jullit bu góor. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ngi waxaat fenn, mu ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fa alayhi aljumuatu illa imraata aw musaafiran aw abdan aw maridan. Nee na képp koo xamante ni nee na gëm na Yàlla te it gëm na bésub àllaaxira, te mooy le jour de résurrection, nee na kooku war na ko mu julli ji àjjuma. Ba mu des kan? Ba mu des ki nga xam ni jigéen la, wala ki nga xam ni doxandéem la, wala ki nga xam ni mooy ki nga xam ni dafa tukki, wala ki nga xam ni jaam la, wala ki nga xam ni dafa feebar. Kon ñi feebar ñooñu ngànt la ñu dem ñu ñëw ci àjjuma ba. Waaye koo xamante ni feebarul, dara dalu la, force la, c'est une obligation nga dem fekke ci julli àjjuma bi. Ñoo ngi jëlewaat ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala man taraka aljumuata min gayri daruratin kutiba munafiqan fi kitaabin laa yumxa wala yubaddal. Jële nañ ci Ibn Abbas ñu ni ñoom de dégg nañ ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu wax ni képp ku bàyyi benn àjjuma, mu ni képp ku bàyyi benn àjjuma kase ci lu dul ngànt te amoo empêchement, nee na yow de bind nañ la ci, boole nañ la ci téere naafiq yi, yow bind nañ la ca naafiq ya. Mu ni nag laa yumxa wala yubaddalu, mu ni nag kooku duñ ko changer, teyit duñ ko dindi, duñu fa dindi sa tur, teyit duñ ko jël di ko weccee, di ko changer, di ko remplacer ak keneen. Allahu akbar. Am na beneen nag bu rot ci Abi Jaadi Darimi radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne qaala man taraka thalatha jumuin tahaawunan biha tabaa allahu ala qalbi. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bàyyi ñetti àjjuma yu toftaloo te tey ko amoo ngànt, nee na yow kaste nan sa xol, doonatoo jullit. Allahu akbar kabira. Ba pare nag suñu yenn imaam yi bëgg ñoo tëjloo suñ jàkka yi ba kañ? Bëgg ñoo tëjloo suñ jumaa yi ba kañ? Ah, doy na waar de. Ku am feebar bi daganul ci yow ngay julli si. Waaw, waaye ku amul feebar bi nag, kooku force la, c'est une obligation nga dem wuyu ji suñu boroom subhanahu wa taala. Kon ñun, kon imaam yi bala ñoo jël responsabilité digal nit ñi ñu tëj jàkka yeeg jumaa yi, war nañu xoolaat bu baax ndogal boobu lan la leen di jural ci seen boroom subhanahu wa taala. Teyit ñuy gëstu bala ñoo def ndogal boobu, ñuy xoolaat xaddis yi wàcc ci loola ak yi nga xam ni moo wàcc ci alquran ca loola. Waaw, maa ngi jégalu bu baax.
Yal nañ Yàlla defal dégg ak topp, sami'na wa ata'na, te mu fegal ñu ci sami'na wa asayna, te mooy di dégg ba pare di sàggane. Jërëjëf.